Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin, wasalaamaani ala alhaadi al amin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu jotaayu 63, muy 63 ci sunu Muqaddamatul Izziya lil allaama Abul Xasan, lil allaama Abil Xasan Aliyin al Maliki Shazali, rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Noo ngi nekkoon ci lan? Ci aj Màkka. Ñëwoon nañu ci wër kaaba gi, ñëwoon nañu ci wër kaaba gi. Waxoon nañu ne ponkum ñaareel bi mooy wër kaaba ga. Ginnaaw bi ñu jàngale ne aj daa am ñeenti ponk, armal weesu nañ ko, ñaareel bi mooy wër kaaba gi. Wër kaaba gi nag dalaa waxoon am na ay waajibaat, ay warigar yoo xam ne boo ko bàyyee loola du mat, ak yoo xam ne boo ko bàyyee deret daal lay war. Waxoon na la am na ay sunna, waxoon na la am na yu ñu sopp. Léegi nag limaloon na la waajibaat yi, warigar yi, ba ne la 6 la, limaloon na la ko ba mu jeex. Tey nag mu ñëw ci as-sunan, moo tax ñu ngi tàmbalee ci wa masnunaatuhu xamsatun. Wa masnunaatuhu, yi ñu sunnaalam, xamsatun juróom lañu. Wër kaaba gi am na juróomi sunna. Ba ca njëkk mooy almashyu, dox, almashyu dox. Wa taqbilul xajari, ak foon doj wa, al aswadi way aji ñuul, wala nga ne alxajarul aswad rek, bi fii ca gimiñam, fi shawtil awwali, ca yoon wu njëkk wa ba ngay wër kaaba ga. Mu yokk ca ne in qadara, nde man na ko, léeg-léeg doo ko man de. Walam su rukni, ak laal ponk ba, koñ ba, al yamaani bay ko jóg yamaani. Waaye la gën a gaaw nga ne walam su ruknil yamaani, ak laal la ñuy tudde ar ruknul yamaani fii awwali shawtin, ci njëlbeenul yoon, ci njëlbeenul tuur ba. Mu ne lan? Am na juróomi sunna, am na juróomi sunna. Léeg-léeg waxoon naa la léeg-léeg mu lim sunna te fekk loola boo ko bàyyee mos ñu àllamaan la, ñu àllamaan la. Ba ca njëkk mooy dox, maanaam nga dox ak sa tànk, ñu bañ laa gàddu, nga bañ a war ci dara. Xam nga loolu bu fekkee ne da koo def te fekk mën naa dox, mu jekki-jekki ñu gàddu ko, kookee day dañ koy àllamaan de, parce que moom sunna la ko def fii. Kon faaw mu nekk koo xam ne ku feebar la wala yu mel noonu, ñu gàddu ko, kooko dara waru ko. Waaye bu fekkee da ngay wër kaaba gi yéeg ci dara wala ñu boot la, am na ñu koy def te amoo benn ngànt, mënoon ngaa dox, bëgg lu yomb rek, kookee dañ koy àllamaan, yujbaru bi dammi. Kon faaw mu dox ak tànkam. Dañ faa waxoon na ko mashyun wa xumlatun. Ñaareelu sunna ba moo di fóon alxajarul aswad, xajarul aswad ci koñu, maanaam boo jàkkaaroo woon ak kaaba gi ci koñ bii, nu mu lay féete sax, koñ bi lay féete sa loxo càmmoñ, maanaam koñ bi nga xam moo sës ci bunt bi, nga ne fi la bunt bi nekk, foofu lañ def alxajarul aswad, lañ ko monté ci koñ bi noonu. Nee ñu àjjana la jóge, mooy wenn mooy luñ xam loo xam ne xam nañ ne fii ci àdduna fi mu toll nii àjjana la bàyyi ko. Loo mën a laal ne lii àjjana la bàyyi ko, mooy moom, mooy alxajarul aswad. Ma nga foofee ca koñu kaaba ga, moo tax nit ñi di ci barkeelu. Bu ñëwee dañuy bëgg nga fóon ko, muy këpp ci sa gémmiñ. Bu fekkee dafa xat nag, moo tax ma ne in xadar, ndax léeg-léeg doo ko man, mbooloom bare bare doo ko man. Boo ko mënul nag da ngay dem ba tolloog moom, daal koy ju tàllal sa loxo nii rek ba mu tolloog moom, nga teg ko sa gémmiñ, waaye doo muucu nag, da ngay teg sa gémmiñ noonu rek, mooy yéene ko, ndax mënoo caa àgg. Loolu nag kañ nga koy def? Ci yoon wu njëkk bi. Waaye yeneen yoon yi heure boo ko mënee def sopp nañ ko, baax na de, waaye yoon wu njëkk bi daal mooy la mënta ñàkk, mooy la mënta ñàkk. Ak ban bokk na ci sunna yi wër kaaba gi ba léegi mooy laal rukunul yamaani.
Rukunul yamaani fi ma la waxoon ne la fi la alxajarul aswad nekk, koñ ba ko jiitu, maanaam koñ ba ko jiitu, maanaam koñ bi ngay jot nii doo ko jot alxajarul aswad, nga ne buntu kaaba gaa ngi nii, koñ ba ko jiitu ne foofu la rukunul yamaani nekk. Rukunul yamaani bu doon nii ma toogee ci ban bi, buñ ne la alxajarul aswad fii la nekke, kon dañaa rukunul yamaani mooy koñ bii, mooy koñ ba ko rukunul yamaani ngay jot, doo ko jot alxajarul aswad. Boo jàddee rek buntu kaaba gi ngay jot, doo ko jot nag koñ ba ca tege. Kaaba gi lépp dañ koo détaillé, lu ci nekk ñu ne lii mooy nangam, lii mooy xijrul ismail ak lii mooy bari na ay kii, dañ koo détaillé, daa bari ay détaillé. Loolu mooy ar rukunul yamaani. Kooku moom kenn wax la nga di ko fóon ak sa gémmiñ, daña da nga koy laal rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam heure bu ko masaan romb daka daan laal. Am na lu ñu ar rukunul iraqi tamit. Kon moom kenn du ko fóon, waaye da nga koy laal, rukunul yamaani. Kon nee na loolu tamit bokk na ci sunna ya. Moom it kañ lay doon? Ca yoon wu njëkk wa, ca yoon wu njëkk wa. Bokk na ci sunna yi wa duaa u ak ñaan. Dañuy bëgg booy wër kaaba gi bul def dara, bul jàng alxuraan, bul def dara, ñaan, bul làbbay ko, bul def, ñaan rek ngay def. Del ñaanal sa bopp, di ñaanal say mbokk, di ñaanal ñi faatu, di ñaanal sam réew, di ñaanal jullit ñëpp. Del saxoo ñaan rek. Wasalaatu ak julli ala nabi yi ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga bari tamit looy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sa kem kàttan rek, sa kem kàttan. Bokk na ca lañu sunnaal war ramalu ak ñukk li rijaali ñeel góor ña fil ashwaati ca tuur ya ak salaasati ya di ñett al ula ya aji njëkk fi tawaafil xuduumi ca tawaaful xuduum. Tawaaful xuduum waxoon naa la ko, mooy wër gi ngay njëkk a def boo duggee Màkka rek, wër gi ngay njëkk a wër kaaba nga ne xeetu nuyu jàkka la, ni nga xam ne boo duggee jàkka da ngay def ñaar daaka nuyu jàkka ji. Moom boo duggee ci kaaba gi wër gi ngay njëkk a wër mooy wërug maa ngi doog a ñëw, al xuduum muy firi ak dikk. Wër googu, wër googi nag góor ñi ñetti yoon yi njëkk a wër dañuy waaxu waaxu mu dëgër, duñ daw duñ dox, waaye dañuy waaxu waaxu mu dëgër, mooy am lagg. Ramlu rijaali fi thalathi al awwali summa duaa fi tawaafi yanjali, ni ko sëñ bi waxee woon. Loolu bokk na ca la nga xamee ne dañ koo sunnaal. Boo déggee ñu ne jigéen ñi nag, boo déggee ñu ne góor ñi nag, li muy tekk mooy lan? Mooy kon jigéen ñi bokkuñu ci de, jigéen ñi bokkuñu ci. Kon ci tawaaful xudduum lay am, waaye kon du am ci tawaaful ifaada. Donte nag boo ko bàyyi woon ci bii nee ñu sopp nañu nga dem defee ko ci tawaaful ifaada, mooy wër gu mag gi nga xam ne mooy ponk bi. Ñukk mooy aramalu mooy lan? Mu ne waxoo moom de fawqal mas yi moo kawe ak dox, wa duunal jar yi te aggul ci daw. Ñukk aramalu nee na dox ndànk nii moo ko gën a bar te aggul ci daw, mooy li ma la wax léegi rek. Kon doo dox ndànk waaye doo daw tamit ba ñu xam ne yaa ngi daw, déedéet, na ngay waaxu waaxu mu dëgër rek. Loolu moo di sunna yim fi lim. Ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle woon góor ñi, ndax yéefar dañ daa wax naan julli ñi ne dañoo yembare, julli ñi maanaam ay nit yi nit ñu yoon jox lañu, maanaam daa amuñu kàttan. Yonente bi ne bu ñuy wërati kaaba gi góor ñi nañ génne seen menn mbagg mi te ñetti tuuru njëkk yi nañ ko ñukk. Loolu dara tiital yéefar yi, ñaan ñii de ñu am kàttan lañ, ñi de ko xeex ak ñoom xam naa ne di leen tiital. Mu yéefar dafa ragal, yéefar yi de nañoo ragal ngir wane seen kàttan rek di ñukk di daw bañ xam ne ñii kat nekkuñ ñu tëdd di lekk ka naan di tëdd di nelaw rek, waaye ñu am kàttan lañu, ku loon songoon xeexit ñu mën a défendre seen bopp la ñu doon. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil xayl. Alxuraan nee na waajal leen, di leen entraîné, di waajal seen bopp ba kenn bañ leen a yab. Wa mustahabbaatuhu ya ñu sopp, ya ñu soppam moom wër kaaba, kasiiratun lu bari la de. Minha bokk na ca tarkul kasiiri bàyyi aji bari min al qiraati alquran ci njàngum alquran, wa tarkul kalaami ak bàyyi waxi kese, wa inshaadi shi'ri ak sadd aw way, wa tarku shurbil maay ak bàyyi naanum ndox illa li atashin ndara ñeel aw mar. Bokk na ca lañ sopp mooy booy wër kaaba gi, waxoon naa ko léegi dama koy baamu, da ngay ñaan, waaye njàngum alxuraan bu bari sax taamuñ ko fa. Waxtaan moom waxaaluñu ko, ngay wër kaaba gi may wër kaaba ñu dend di waxtaanaale, loolu moom Ñu xamul dëgg ñoo koy def, ndax barab boobu bi nit bu fa nekkee war naa yittewoo leneen. Am nga ñoo xam ñu feebar ñu wérut, yow sa bopp am nga feebar wérut, am nga aaju yu fajuwut, am nga bàkkaar yoo xam ne xamoo jéggal nañ, am na ay say baay ak say maam ñu faatu, ñoo ñëpp nga war leen a sàkkul njégalu saa borom. Kon kooku loolu lañ la fa sant. Nga jàng loo xam ne baax na lool, waaye fii lii mooy ndigal li moo lañ fi santaane. Dañuy tere tamit nekk di fa sadd ay way, di fa sadd ay way. Ah, xanaa bu fekkee ne xëy na way daa nekk way yoo xam ne way ñaan la wala way toroxlu, nga ne booy jàng way wi yaa ngi ñaan, kon kooku nga xam ne yow moom ñaan nga bëgg a def. Ni ki kuy wër kaaba gi naan ay wa tawbatan xubilat max mik nat, nga ne ak ñaan la, Yàlla may ñu ak ñaan gu nangu, may ñu dara ji, may ñu nanga, may ñu nanga, musal ñu ci lii, musal ñu ci lii, loolu ak ñaan la. Waaye di sadd ay way kese nii rek moom dañ koy tere. Naka noonu wër kaaba gi yor sa ndox, boo dawee tut di naan, di daw di naan rek, loolu lañ koy tere. Waxuñu nag ku mar naan taxaw naan, ñu xam ne kii day naan mu jeex, daa mar. Waaye nag mel ne koy entraînement rek yor sa ndox, bu ci kanamee nga taxaw naanal, bu ci kanamee nga taxaw naan, mel ne day xaw nur am fo. Wala yukk sir nay baril alxaribu aji tumurànke ja. Kuy aji tumurànke ji mooy ka dëkkut màkk lañ ci jublu. Na baril mina tawaafi ci wër ga, fa innahu na ko moom afdalu moo gën fi xaqi ci àqam mina rukuu'i ci lan? Rukuu'i lu muy firi? Ci julli. Rukuu'i day firi julli. Min rukuu'i ci julli, dégg nga. Uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Warka'i day mel rukuun lay fi wax, waaye mooy julli rek. Rukuun day firi julli. Ki nga xam ne yow dëkkoo Màkka, nga xam ne yow kaaba gi moom da nga am occasion ñëw fi nii rek, boo da ngay ñibbiwaat, te boo ñibbiwaatee doo amatee kaaba, ndax kaaba benn benn la ci àdduna bi. Boo demee Màkka sëg naafila na nekk wër kaaba gi. Heure boo amee jot daal ñëwal wër kaaba gi juróom-ñaari mu nekk sëg naafila rek, waaye boo fa nekk di julli foofa, wër kaaba gi moo ëpp tuyaa ba julli ci yow. Bu doon ki dëkk Màkka nga xam ne kaaba gi moom heure bu ko neexee dem fa, kooku moom mën nay naafila ci julli, waaye yow moom xarib nga, maanaam dëkkoo fa. Wa yustahabu def na sopp li man ñeel ka nga xam ne jalasa toog na fil masjidi ci masjidul haram, mooy xam nga kaaba gi jàkka la, jumaa la daal. Boo toogee ci jumaa ji, foo mën a toog ci biir jumaa ji, sopp nañu an yatawajjaha mu jublu ilal kaabati jëm kaaba ga. Maanaam bu Yàlla dogal nga toog bay noppalu, war nga sa kaaba def bay toog jumaa ji nii, moo xam yaa xam da ngay noppalu, yaa xam loo mën a def, dañuy bëgg nga wëlbatiku ba jàkkaarloog tabaxu kaaba gi. Foo mën a toog, boo toogee ci penkoom nga wëlbatiku jàkkaarloog moom, boo toogee ci wetam noonu, foo mën a toog daal di dallu wala ngay def dara, na nga wëlbatiku ba jàkkaarloog kaaba gi. Jàkkaarloo googu képp ak jaamu Yàlla la. Wa tukrahu dees na sib alqiraatu jàng alquran mu bari, loolu waxoon nañ ko léegi, da ko boole ci yi ñu sib rek. Wa talbiyatu ak labbay ko ci jamono ji ngay wëre lay wax de, jamono ji ngay wëre ba tey dañuy tere nga labbay ko fii ci moom. Waxoon naa la ne la boo duggee, boo armalee ba dugg ci kaaba gi da ngay bàyyi labbayka, daa tàmbali wër kaaba gi. Booy wër kaaba gi ñaan lañ sopp foofu. Kon loolu la lim ci yi nga xam ne dañ koo sopp ci wër kaaba. Ñu ñëw ci ponkum ñetteel. Ponkum ñetteel, ar rukunu ponk ba asaalisu ba di ab ñetteel, assaayu mooy dox bayna safa diggante safa wal marwati ak marwa, nga dox ko sab'ata ashwaatin 7 tuur. Yabda'u dana tàmbalee bi safa ci safa, wa yaxtimu tamay mottali bil marwa ca marwa. Wa yu'addu wa ya'uddu dana lim dana wàññi al badaa tàmbali ga shawtan muy aw yoon muy ab tuur, wa rajaata dellu si ga shawtan muy ab tuur. Ñetteelu ponk ci ponk aj mooy dox safa ak marwa. Dox safa ak marwa ponk la, dégg nga. Ñaata yoon? Mu ne juróom-ñaari yoon. Waaye nee na juróom-ñaari yoon liñ ci jublu mooy ab dem, dem bu nekk aw yoon la, waxuñu dem ak dikk de, waxuñu dem ak dikk. Da ngay nekk safa ci xeeru safa nga dem ak nga dem, boo dee ba àgg marwa rek ne am naa benn, jógee marwa ñëwaat ba safa ne am naa ñaar, noonu nga koy doxale ba mat juróom-ñaar. Lu xaw a sori la nag, waxoon naa la añ Màkka moom wax dëgg ko am kàttan moo ko war a def, wute nag ñun niñ xam nga ne mag ñi rek ñoo koy def. Diggante safa marwa nee nañ man na 400 mètre wala la ko manqué bariwul. Boo ko doxee juróom-ñaari yoon daanaka 2000 mètre ak nangam, 2000 mètre ak 700 ak nangam dox nga ko. Loolu xam nga ne xam nga yombut wax dëgg Yàlla. Kon loolu du ay caaxaan, wax dëgg kàttan na koy def tuuti. Loolu mooy juróom-ñaari yoon yi.
Kon Safa ngay tàmbalee dem Marwa wàññi muy benn, nga dellu si wàññi muy ñaar ba keroog mu mat. Wala yasihu du wér de moom dox Safa ak Marwa illa bi taqaddumi tawaafin, dara ci jiital ak wër Kaaba. Safa ak Marwa boo xam ne da ngaa jekk-jekk rek dem dox ko noonu te wëroo Kaaba du wér. Faaw wër Kaaba war na koo jiitu, faaw wër Kaaba war na koo jiitu. Mi ngi mel ne ñu la julli du baax li fekk jàppoo rek wala li fekk laaboo rek. Kon boo bëggee dem doxi Safa ak Marwa da ngay wër Kaaba juróom-ñaari yoon. Moo ne ba nga ne maqaam Ibrahima julli fa ñaari rakka, daal di fóonaat alxajarul aswad, daal dem doxi Safa ak Marwa. Bu fekkee da nga leen a tàqale nag, ne da ngaa wër Kaaba ba noppi daal di toog dallu dallu, nee nañ bu yàggee du baax de, faaw da ngay wëraat Kaaba gi ba noppi doo koy, dañu bëgg daal ñu sësaloo. Lu dul nag bu fekkee yeggut lool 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 lool, yeggut lool lool lool. Wër Kaaba gii mu wax nag mën naa nekk wër Kaaba goo xam ne ni ki tawaaful xudum, mën naa nekk wër Kaaba goo xam ne ak naafila rek la, jëmmi wër Kaaba gi rek naafila la. Maanaam boo toogoon ba bëgg a naafila, da ngay boo dem ci Kaaba wër ko juróom-ñaari yoon, loolu ak naafila la. Nekk nga toog ba mu yàgg nga sawar jekk-jekk dem jàpp dem julli ñaar rakk yoo xam ne waru la, wala ñeent wala juróom-ñaar wala loo man. Nee ñu nag mën naa bañ a nekk wër Kaaba goo xam ne farata la wala waajib la, mën naa nekk wër Kaaba goo xam ne naafila la rek. Waaye googu nag am na yeneen sart yu ñu ca teg yoo xam ne nee nañ bu yëggut bu mu da nga koy baamuwaat wala boog deret mën na la caa war. Wala kulli xaal wala yasixu ila bi taqaddumi tawaafin. Wala yustaratu deful sart, mi ngi koy wax sax ne an yakuna mu nekk ab tawaafu wër ga waajiban, loolu laa doon leeral ndek mi ngi noonu. Wër Kaaba gi la wax ne mën naa bañ a nekk wër Kaaba goo xam ne waajib la, wër Kaaba goo xam ne waajib la, mën naa nekk wër Kaaba goo xam ne naafila la. Wa yustahabu def na sopp fii ci dox Safa ak Marwa shurutu salaati, sarti julli def na sopp la wax de, waxut def na sart, def na sopp. Booy wër Kaaba dañoo sarti julli, maanaam dañoo sart tahaaratul hadas, tahaaratul xawas, istiqbaal mu mënta ñàkk ndax Kaaba gi ngay wër daanaka, ak lan situra awra. Waaye nag bu fekkee da ngay dox Safa ak Marwa dañoo sopp lañ sartoon ci julli dañ ko caa sopp moom. Shurutu salaati sarti julli xayra istiqbaali xiblati, lu dul xayra istiqbaali, lu dul istiqbaalu xibla. Booy dox Safa Marwa kenn du wax da ngaa war a jublu Kaaba gi, déedéet, na ngay xool nam jublu boobu rek bokku ci. Waaye kon daa bëgg wax daal booy dox Safa Marwa sopp nañu nga am ak laab. Kon boo amul ak laab ndeke dara néew ci de, boo amul am njàpp wala yu mel noona. Moo tax ñu ne jigéen ju gis deret baax mën naa dem Màkka, lépp lu ñuy def mën na koo def, leen rek la mënut mooy wër Kaaba gi, ndax dañ caa sart ak laab te moom laabut, day xaar ba deretam jeex mu koy doo ko def. Bu nit ñi di wër moom bu mu wër, na bàyyi ba deretam set muy doo ko dem wër. Waaye li ci des lépp dox Safa Marwa ak lépp mën na koo def. Kon sopp nañu tahaaratul xadas, tahaaratul xabas ak siturul awra bi. Bi ñuy wax siturul awra rek mooy ba nga xamee ay nit nekku fa de, nga ne xëy na bu doxee kenn mën na ko bañ a gis, waaye bu fekkee mbooloo dañ faa nekk moom sa sutural awra moom kooku moom mënta ñàkk, day war ndax kenn du sañ a bàyyi ñuy gis awraam. Bokk na ca la ñu sopp wal muksu ak sax ala safa ca kaw safa wal marwati ak marwa wa duhaa ak ñaan alayhima seen kaw ñoom ñaar. Suñ ba waxoon na ko suuduhu bayna safa wal marwati, waxoon na ko mooy nga yéeg ca kaw, nga yéeg ca kaw. Booy demee safa nga yéeg, boo yéegee safa da ngay tiimaat kaaba gi, nga yéeg marwa noona. Waaye boo yéegee seen kawit nga ñaan, loolu ci sunna yi lañ ko jàngoon ñun, moom da ko boole ci ne dañ koo sopp. Wala sa fisaal ga dee nekk ci loolee nag xaddun ab limite, maanaam ñaan gi kenn du la wax boo yéegee kaw safa 2 minute nga fa war a taxaw pour ñaan wàccaat, déedéet, mën nga taxaw ñaan ba doyal, xëy na nag mën naa bañ a yàgg ba di la yàqal sab dox nag. Kenn du la wax tamit boo fa yéegee façon ñaan gii ngay ñaan, déedéet, kenn du la ko tënkal. Yaa xool loola neex rek nga ñaan sa soxla sa diggante ak sa borom. Wala yaxzar na wattandiku mimma ci la nga xamee ne yaxfaluhu dana ko def baaduhum lenn ci nit ñi, minal jar yi ci ak daw, mina safa ci safa ilal marwati jëm marwa. Wa innama yusri'u naka dana gaaw arrajulu góor duunal mar'ati waris jigéen baynal miilayni diggante ñaari miil ya al axdarayni ya di way nëtax wala ya di way wert. Mu ne li ñenn ñi def nag ne buñ ne dox safa marwa wala dox safa marwa rek ñu tàmbalee safa daw di daw ay xel jëm marwa dëppaat mel ne dañoo yàkkamti, nee loolu dañ njuumte la loo xam ñu bari danañ ko def, nee na yow na nga ko wattandiku bu ko def. Lañ la sant kay mooy boo doxee ba àgg ca batnu masil wa surxatu rijaali fii batni masil, dégg nga, saalisatu sunna ni fii xawli nabil, gaaw googu lañ la wax. Te nee nañ léegi dañ faa def ñaari poto yu na tax comme ni mu ko tuddee nii, dañu def benn poto bu wert wala aw rëdd sax defe naa moom la léegi, aw rëdd boo ci accès rek day wert, nga xam ne fii nga war a tàmbalee ñukk bu dee góor, Nga daal di gaaw. Boo ne danañ defal la benn rëdd bu wert nga xam ne kon fii la ñukk bi yem, nga tàmbalee doxaat. Loolu góor ña lañ ko sant, santuñu ko jigéen ñi. Loolu lañ santaane. Waaye nag lépp lépp nga di ko ñukk wala nga doo ko daw, loolu de dañ koo sib, kenn santaane wu ko. Naka noonu ñukk gii ñu la sant ci batnul masil wala boog al miilayni al axbarayni bii mu wax, boo ko bàyyi woon it du tax dox gi yàqu de, du dox sa dox Safa Marwa dana wér de, waaye def nga lu ñu taamul rek. Moo tax ma ne wala warama la, bu fekkoon ne dafa ñukk fii jamii sa'ihi ci mboolem dox Safa Marwa gi lépp da koo gaaw, aj sa ëxoo kon mu doy ko. Waaye gënul nag. Waxad asaa, waaye nag ñaawal na, def na lu ñaaw, may def na lu ñu sib. Waka saalika noonu la demee tamit law lam yarmul, bu lëggutoon, bu gaawutoon bil kulliyati ci lépp ba tey kon def na dox gi baax na de, waaye def na lu ñaaw. Kon ndigal li rek moo baax, mooy lan? Liñ la wax nga dox ko nga dox ko, lañ la wax nga ñukk nga ñukk. Nga bàyyi xel ne góor ña la ñuy wax nag. Arukunu ponk ba arraabi ba di ab ñeenteel nag, mooy ba ca mujjoon, Sëñ Tuubaa ba mu lay limal faratay aj Màkka: faraidul xajji ladayhim arbau fa niyatul ula ala ma yusraxu. Jàngaloon na la ko de. Ñeent yooyu la limaloon. Kon bii mooy ñeenteel bi, ponk ñeenteel bi. Alwuquufu moo di taxaw bi arafa ci arafa saaxatan ascaa ab diir. Kañ? Min laylati nahri, ci guddig tabaski gi, guddig loj ga. Wal wuquufu taxaw raakiban di aji war dara afdalu moo gën nga taxaw ci suuf noonu. Illa an yakuna ndara bu dafa nekk bi daabati ca daabaam ja, ca warukaayam ba, usrun ngànt. Ñeenteelu ponk mooy taxaw arafa. Arafa taxaw fa wuñu nga taxaw rek, jubluñu la, mooy nga teew fa rek. Lu gën ngaa néew ci guddi gi nga xam ne dañ ne suba la tabaski, lu bon bon nga teew fa rek, nga fekke ca dara. Nee naa la ñi feebar sax léegi dañ leen sëf ci ay hélicoptère ñëw ba foofu ñu tiimale ko foofu, ñu taxaw fa ab diir, ñu doog a demaat. Mën nañ fa fekk dara, ndax moom boo ko fekkewut ak loo ngant loo mën a am doon da ngaa feebar ba mënoo dara, waaye fekke woo ko rek, aj gi sa aj moom du baax. Xëy mën nga am tuyaa ba nag xëy na ngir ngant, waaye sa aj moom du baax. Yan mi alxajju arafa moo ci ëpp doole. Kon nga fekke ko foofu, doonte sax da nga faa nekkoon di nelaw sax wala dara, waaye yow fekk nga ko fa rek, waaw, loolu baax na. Li gën nag mooy boo maanaam arafa ab barab la bu yaatu, nekkul nekk ab barab la bu nit ñi di boo xam ne mi ngi mel ab quartier la rek, mi ngi mel bu doon Tuubaa rek, ñu ne bés nangam ñëpp war nañoo dem Daaru Xudóos. Léegi nag boo fa demee ab diir na la fa ab diir fekk rek, rawatina ci guddi gi, rawatina ci guddi gi. Waaye nag nga taxaw fa nag ca jamonoy tisbaar sa waal fekk la fa, taxawaay boobee nee nañ kooku day boo ko bàyyee dañ lay àllamaan. Boo fa demee mën naa am nga nekk sa kaw oto, mën ngaa nekk sa kaw xayma, mën ngaa tëdd boo sonnee, moom daal na nga fa nekk rek lañ wax, jubluñ jot ab taxawaay rek ni ko nit ñi yaakaare mais bu defee bu dee taxaw Arafa da ngay taxaw ba sa tànk yi métti ak nangam, déedéet. Gisoo fii sax mën la wala wuquufu raakiban, nga nekk fa fekk yaa ngi war ci dara sax moo gën nga taxaw ci suuf noonu. Boo ma ne boo xasee ba taxaw ci suuf nag nga taxaw fa di ñaan ak yooyu mooy gën toog su boobaa, ndax toog daa toog boo toogee da ngay daal di tayal ci tëdd nga ñëm tëdd nelaw, te foo barab bu ñu nangoo ñaan la, Yàlla dafay jéggale bàkkaar yépp. Wal xiyaamu taxaw, wala boog loolu weesoon nañ ko, afdalu minal juluusi. Waaw, wal xiyaamu taxaw afdalu moo gën minal juluusi ci toog, wax naa la ko. Wala yejlisu du toog illa li taabin ndara ngir coona. Da ngay taxaw di ñaan say soxla, bul jekkee toog noonu rek ne la cax defoo dara. Boo sonnee nag mën ngaa toog moom daal di dallu di def say ñaan ak nangam nangam. Wal wuquufu taxaw ga maanaam sax nekk fa rek nahaaran ci ak bëccëg maxal imaam ànd ak imaam waajibun aji war la, yujbaru def na ko mën a jàng bi dami ca deret isaa tare ko nem bàyyi na ko. Mooy zawaal jamono ji tisbaar jot mu fekk la fa, même bu fekkee àndoog imaam it mu fekk la fa rek, diggante boobu boo ko bàyyee waajib la, boo ko bàyyee dañ lay daal di àllamaan. Waaye nag boo bàyyee loolu moom du yàq sa aj. Guddi gi daal, guddi gi ne suba la tabaski daal moom na la fa fekk rek, waaye nga ca tisbaar ji nag mu fekk la fa, rawatina jant ba soxee la foofa, loolu baax na de.
Gën gaa néew. Yàlla na Yàlla defal dégg, defal lu topp. Kon loolu mooy aj Maaka. Bu ëllëgee ñu ñëw ci lan? Al umratu.